Jàkku na parce que di koy firnde bokk na ci démb sortie bi nga xamante ne ay farandoo Khalifa Ababacar Sall def nañ ko, génn wax ak ki nga xamante ne peut-être moo di Barthélémy Dias.
Bon, xam nga diggante Barthélémy Dias ak Khalifa Ababacar Sall, diggante bu yàgg la nag ci wàllu politique, waaye fitna yi politique yi ci nekkoon ñëpp, maanaam saf gi mu safoon politique lépp, Barthélémy Dias la woon. Moo yore woon, moo nekkoon ci kanam, moo doon organisé, moo fesoon. Mouvement politique nag wala parti politique, ñaare ka ca gën a fës, ña ca gën a fese di ka ca gën a fës moo leen di yóbbaale. Waaye ci kaw yóbbaale ga teewul ka ñuy yóbbaale ñàkku ci ku ñuy yóbbaale koo xam ne sax saa bu taxaw xeexle ka ca gën a fës jotee mu lànk, parce que daf koy def rival. Loolu moo yàgg ci parti politique yeeg association yeeg mouvement yeeg yooyu.
Maanaam les numéro 2, bëgguñu numéro 2 daal.
Problème bi loolu la. Barth, boo gisee comme li président Lamine Gueye di wax, waa Taxawu Ndakaaru, xam nga ñoom nag Taxawu Sénégal lañ tuddee waat seen bopp. Gars yi bu ba tey ñu ngi coof tur bi naan Taxawu Ndakaaru, Taxawu Ndakaaru, mais Taxawu Sénégal lañ tuddee seen bopp. Waaye yéen ñi ne Taxawu Ndakaaru juumu leen, ndax bi Xalifa ne Taxawu Sénégal yi taxul mu génn fenn ci Sénégal, Ndakaaru la yem. Xalifa moom jàpp na ni Sénégal Ndakaaru la, politique am yëpp biir Ndakaaru la. Moom foo mu gone gu rafet, foo mu gone gu ragal la koy def, du sori buntu néeg bi. Gone bu ragalee nii.
Buntu kër.
Buy fo buntu néeg bi, buy fo yaay jaa ngi ci biir tëdd, moom ci buntu néeg bi lay fowee, du sori. Bu gisul lu mu xam dugg ci néeg bi. Yaay ji aar jël sàng wala mu xëcc bunt bi tëj. Xalifa moom noonu lay politique, moom biir Ndakaaru, pencum Ndakaaru, bu gisul lu mu xam dox dugg këram.
Que yow amul doole ci biir région yi.
Wutu ko sax, looy am da nga koy wuti. Wutu ko ba di ko am de. C'est-à-dire li ci garaaw mooy Xalifa mooy woon naa bokk. Tey nag politique nañuy waxtaane te man.
Alors mënuma comprendre noonu, peut-être xëy na comprendre ma la ci li nga wax, parce que boo nee fii rek la yem, parce que am na ay représentants yoo xamante ne ci Taxawu la ñu bokk te nekk ci biir région yëpp.
Waaw, am na ay nit yu tudd tur comme ñu ne Cheikh Tidiane Kandé ca Folado moo fa représenté Khalifa.
Aba Mbaye.
Waaw, xaaral.
Taxawu la nekkoon.
Loolu laa la bëgg a wax, waaye xoolal, doo ci seppi kenn ku gañe dara ci fa mu dëkk. Wutu ko ba di ko am.
Très simple.
Ah, wutu ko di. Xalifa génnul Ndakaaru, moom daa noppalu. Taxawul Sénégal gi mu wax, Ndakaaru la taxaw. Ndakaaru rek la des naan Taxawu Sénégal te génnul Ndakaaru, parce que wutu ko ba di ko am. Boo demoon région Diourbel bi, Xalifa daanaka boo ne am na xale yoo xam ni ci wàllu politique, boo ne lee Xalifa Sall, dañuy jàpp ni tàngal bu nekk ci boutique bi la, parce que tànk yi bariwu fa, moo tax xamuñu ko. D'abord Xalifa moo ne dama saboté wu ma, damay saboté, damay def analyse politique, nga jox ma ma wax sama xalaat.
Da ngay sayte ah.
Xalifa moo ne woon naa bokk rek, maanaam naa naan ah ndox, café, sàngara, lem, mu ne naa naan rek, man daan naa naan rek. Nga xam ne moom politique dañ la naa bokk rek, kooku tooñu la. Ki tooñ mooy Barthélémy Dias mi engagé woon ci Khalifa Sall 100 %.
Tout en sachant que ne peut-être Khalifa mën naa perdre ci élection yi surtout.
Khalifa mënul gagner ci élection, parce que damay ànd ak benn Kader, nee naa ko benn côté damay ànd ak moom, benn côté dama ànd ak moom. Gis nga Sénégal, koo mën a doon, pour nga jot ci pouvoir di nga wetti ñaq, wetteeti ñaq.
Waaw.
Te Khalifa du wetti ñaq.
Waaw, bëggul ci dara nag.
Khalifa du wetti ñaq. Khalifa day yoot, day waxtaan, day négocier. Mu am Idrissa Seck la, loolu la xam, loolu lay def. Moo tax ay dina gagné ak du gagné, loolu du débat ci bu jëm ci Khalifa. Mais dama bëgg am tuuti lu ma leeral ci point de presse bi jeunesse bi defoon démb. Génn dañuy weddi Barthélémy Dias, weddi waale Madiambal Diagne. Dafa am ñaari mbir yu am ci discours bi yoo xamante ni si borom xel yi dañuy xam ni kii li muy wax du dëgg. Dañu day weddi Madiambal Diagne, ñu ne ko looy weddee Madiambal Diagne? Madiambal nag dafa xaw a naqaree weddi, parce que ki nga xam ne ay kilifaam mënuñu ko weddi, sakkatuma ak moom mi nga xam ne démb la soobu ci politique, barki démb la judd. Mu ne Madiambal dani Khalifa Sall ak Barthélémy Dias dañoo gisante la 20, daan ni du dëgg. Bi mu nee du dëgg, pour man danaan mosuñoo gisante. Mu ne le 19 la ñu gisante. Waaw, ma ne tekk di déglu ba tey, ndax le 19 la ca bëccëg wala le 19 ca guddi lañ gisante. Eh waay, bu mu nu jotee kay la fee jot na. Te politicien ñaar du gis, du gisanteeg morom ji heure bu dul minuit jëm kaw.
Dëgg la.
Mu ne gisante wuñ la 20, le 19 lañ gisante. Ma ne ko cëm, leneen loo waxaat di nga ko yàq.
Yow moom noppee la war. Loolu dépassé, mu weddi boppam, dëggal li Madiambal Diagne wax. Loolu passé, mu ne ñun Khalifa Sall ak Barthélémy Dias dañoo gisee wax ba tënk ne ndaw si la ñuy def candidat, dam bi deuxième adjoint au maire bi.
Ngone Mbengue.
Nee na bi ñu déggoo ci Ngone la ñuy def candidat, Barthélémy Dias bàyyi fi loolu. Li waa ji wax laay waxaat de, weddi ay waxam ba mu xam ne moom moo weddi boppam pour Sénégalais yiy déglu. Waa ji nag point de presse bu ñàkk xorom la def. Journaliste yi sax bi ñu xëyee di ko traité dañoo xaw am kersa parce que xam nañu waxu saret la fi doon wax. Nee na Barthélémy Dias ak Khalifa tënku juboo ci Ngone, Barth bàyyi fi baat boobu dem France. Waa jee wax de. Nee na ci biir loolu ñoom jeunesse bi moom mu woote point de presse pour confirmer, dëggal jàppale Khalifa ak Barth ci Ngone moomu ñu wax. Nee na Khalifa ñaan leen, ne leen bu leen point de presse, bàyyi leen ba Barth ñëw. Waaw, Barth ak Khalifa déggoo nañ, Barth tukki na, ñoom ñu bëgg point de presse, Khalifa ñaan leen. Loo xew ci diggante ba Khalifa ñaan? Yow nee nga waaw, Barth na ñaan, Barth it na waaw, ñoom ñu war a ñëw na waaw, nga ñëw ñaan leen, lu xew? Est-ce que du daa am benn njuuj njaaj bu xew bu Barth yégee cëpp tukkeem tax mu ne kon man naa teel a wut plan B, muy sama secrétaire wala sama adjoint, def ko sama candidat? Nee na Barth ñibbi si, Khalifa na ko ndax yaa nga la nga nekkoon yaa nga ca ba tey. Dégg nga boobu laaj, ndax la nga nekkoon yaa nga ca? Dugalul benn question de, ndax la nga nekkoon yaa nga ca? Waa ji dafa xamul ni day wax ak boroomi xel, ndax réew mi ñi fi tëdd nelawuñu. Ndax la nga nekkoon yaa nga ca? Nee na mu ne ko déedéet. Waaw, man boo ma nee Fatima bii bu nu ma woon ndax la nga nekkoon yaa nga ca, déedéet laa koy wax. Parce que sànq li ma nekkoon mooy sukk di añ, tey li ma nekk mooy débat. Kon la ma nekkoon nekkuma ca. Ndax la nga nekkoon yaa nga ca, moom moo ko war ne Ngoone mi ñu di waxtaane woon kat ba pare, lii moo fi amaat ci diggante bi ak lii ak lii ak lii. Xale yi doon nañu bëgg a def point de presse, ma ne leen lii, lii ak lii, fii lañ toll. Comme dem nga ba ñëw, man la naa la jox compte rendu, ñu xool fan la ñu jëm. Mais ndax la nga nekkoon yaa nga ca, question piège yooyu, comme boo ma ko waxee man la déedéet. Politique amul question piège. Barth na ko déedéet, indi candidat am. Kon sa waay, yow mi doon def point de presse démb, daa xaw a niroog yow nag Cheikh Tidiane, xam lu ngeen bokk. Li nga wax lépp amul. Parce que borom xel yi ngay waxal, te borom xel yi boo leen waxee lu amul dañ koy segg, seetantal ko, weddi ko. Barth moo am dëgg ci seen kaw. Xam nga lu tax moo am dëgg ci seen kaw?
Comment, nan la mu amee dëgg seen kaw, kii Modou Fall?
Fatima, sa ngembal noonu boo ko gisee ci sa ginnaawu xarit, jëratul ngay waxtaane sa xarit boobu ndax ma ngay gisanteeg sab noonu. Barthélémy Dias fépp fu ñu koy néewal a doole, ku xam turu Khalifa Sall waru foon a toog. Turam laa wax.
Nga jàpp.
Moo war a am. Mbir mi nekkatul Barthélémy Dias. Dafa war a nekk problème mu Ndakaaru, conseil municipal bu Ndakaaru. Dafa war a nekk mbirum ngor ak ngoreedi. Dafa war a nekk mbirum jëmmal sa bopp ci ànd bu yàgg boo yàgg ànd ak nit, mu guddil la, bëccëgal la, tàngal la, seddal la. Khalifa Sall jàpp nañ ko yóbbu prison. Barthélémy Dias na Khalifa du ne ci biir may ne ci bitti, dem Dakar Actu wax fa ay bal, ñu jàpp ko yóbbu garde à vue. Khalifa fanaan guddeem gu njëkk kaso, Barth fanaan guddeem gu njëkk commissariat. Ñu xëy déféré Barth, ñaareel guddeem Khalifa Sall kaso, première guddi Khalifa Sall, Barthélémy Dias kaso. Kan moo gën a gore kooku ci politique?
Mais ils sont en politique en fait, parce que en politique il ne faut jamais dire jamais.
D'accord.
Yàgg nañ ko di gis ci Sénégal.
Moo tax.
Gis nañ fi cas yu mel ni similaire yoo xamante ne ci diggante comme li xew ci Barth ak ki la di Khalifa Ababacar Sall, gis nañ ko feneen ak feneen. Ci yenn ñi nga xamante ne ñoo di numéro 2 yi en fait, en quelque sorte.
Khalifa Sall de bu demul
Ba léegi yàgg googu ba yàgg, Fatima.
Demul ci nguur gi.
Moo tax dañuy bañ miim. Ñun xam nañ ni du gan ci ñun. Mamadou Dia, Senghor. Fekke wuñ ko, mais dañuy topp politique. Abdoulaye Wade, Idrissa Seck, Macky Sall, Karim Wade. Fekke wuñ ko, mais dañuy topp politique. Yaa ngi dégg?
C'est que c'est Khalifa refuse d'aller à retraite.
Abdoulaye Wade Abdoulaye.
Est-ce que également est-ce que également poussé wuñu ko mu dem ci élection yi ba pare pour
Parce que boo parce que am na am na lu ñu tëb sax, am na leneen lu important. Le front là bi mu créé, kañ la ko créé?
Loolu laa bëgg a ñëw.
C'était une réponse. Pour wan gars yi ne demaguma fenn, mooy bi ñoom Anta bokkoon ak ñooñu.
Ci loolu laa bëgg a ñëw.
Ba Génn, ñenn ñi génn.
Front boobu sax est-ce que tasul?
En fait non.
Voilà.
Loolu
Am na ñu ci génn en fait, ñu nekkoon
xam nga lan moo indi, xam nga lan moo indi front boobu? Khalifa Sall moo bëggoon Barthélémy Dias tumuranke.
Waaw, dëgëral leader.
Parce que Barth dafa génn. Khalifa ne il faut ma teg pion pour def politique. Rap jëli Anta Baba, jëli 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 jëli, teg front. Front bi daa juddu dee.
Est-ce que également mënul nekk contraire bi?
Mu mel ni ne que ne ba Khalifa Ababacar Sall également, Barth voulait le tuer politiquement, parce que xam na ne bu demee également ci élection yi du am dara, mu poussé ko mu dem ci élection yi. Gis nañ ñi nga xamante ne moom la am ci élection yi, ñaata pour cent la am. Alors yóbbu ko à la retraite pour foogoon ne peut-être que loolu dina tax ki la di Khalifa Ababacar Sall découragé, moom mu mën a ñëw taxaw.
D'accord naa ak yow, nee naa la waxtaan ku ne da ngay nangul ku ne xalaatam. Kii àtte mooy ñuy seetaan. Mais d'abord li ma bëgg mu leer mooy Barthélémy Dias fajar la, Khalifa Sall timis la. Khalifa lu mu gën a dem day gën a lëndëm, Barth lu mu gën a dox day gën a leer. Xam nga mooy lan? Mooy ki xas yor nguur, lu mu gën a dem day gën a wàcc, dootul yéeg. Diomaye, c'est fini. C'est fini mooy mënatul dégg lu gën a kawe président de la République. Kon wàcc moo ko desee. Léegi Khalifa Sall moom it timis la, day lëndëm. Barthélémy Dias fajar la, day leer. Léegi nag timis ak fajar, saa bu ñu nee rinkum, fajar moo war a daw. Xamul tax? Sinon timis day lay yóbbu ci lëndëmam, lëndëmaale la. Moo tax ma ni coow lii, débat bi, Barth moo ciy génn, waaye mat na leeral Sénégalais ci ne Barth dañ ko trahir. Ñan ñoo ko trahir? Ñooñu Khalifa Sall. Qu'on se dise la vérité, Fatima. Fépp fu ñuy néewale doole Barthélémy Dias, ku xam turu Khalifa Sall waru faa dem. Sàkkantu balaa ñu nangu woote conseil municipal bi réunion ci ndigalal préfet, nangu faa dem toog ci ndigalal préfet, nangoo dem voté, toog xoolante, génn. Bugaan bind ne kan moo trahir, Ndooy génn daat ni ñi ñëwul. Ki ñëwul voté wul, teewu fa, nu mu trahiré? Kooko boycotté.
Ñëpp a trahir.
Kooko boycotté. Ki ñëwul, ki ñëwul.
Très bien, léegi daanaka léegi Modou daanaka.
Non, mais tamit.
Très bien, mais Kader, xaaral, daanaka.
Nee na benn moment fee ñu wax nga ba pare, xanaa ma.
Waaw, léegi daanaka foofu.
Man kay dem bi ngay wax maa ngi toog cool.
Mais conférence ba yàgg.
Waaw, moo.
Dama bëgg mu leer rek.
Waaw.
Dama bëgg conférence bi am lenn luñ naan mënoon naa wax lii te waxu ko.
Daanaka foofu, Modou.
Bi Bougane ne kan moo trahir, Ndooy ne ko ñi ñëwul. Sama maam dañu woon bu ñu wuub sàccoob ku daw nañ la jàpp. Ndooy ma ne ñi ñëwul nañ saytu moom kan la woteel. Ndooy wuru foon a jaar. Ku trahir rek mu ne ko ñi ñëwul. Lu tax mu tontu? Moom moo tontul ñëpp ñi ñëw ñëpp. Ba tontu wàlle ñi ñëwul. Bougane jàppagul nga benn bu doon da ngay wër. Parce que da nga ni da ngaa sànni rek am ku ne kii mën la bëgg a sànni. Parce que Bougane dañu ku trahir rek génn, kenn génn daal di tontu. Léegi nag Barthélémy Dias, sens bi mu am ci wàllu politique mooy bañ a teg gët Khalifa Sall. Parce que du nawleem ci âge, du warul nekk nawleem ci politique. Khalifa nee naa la timis la, day dem. Barth fajar la. Léegi li ma ta leeral ci Sénégalais yi mooy Barth dañ ko trahir. Ñan ñoo ko trahir? Ñi ko gën a jege ñoo ko trahir ci wàllu politique. Parce que waxoon naa ko keroog, nee naa Abass Fall deful tort. Li tax deful tort mooy day politique nu mu di wër meeru Dakaaru, nu mu ci jotee baax na, bu ko ñaari carte joxoon sax mu jël.
Merci beaucoup.
Sakantuma la 39 personnes jox ko ko. Xam nga lan mooy lay bi te dëgër mooy ki doon wax démb, li ñu ko wax loo du ko bindul, moo tax mu fàtte ci lu bari, ñëw di wër di
Jërëjëf Kader, une minute, tu as quelque chose à ajouter ci kii bi?
Juste que Man en fait fu nu jaar ba élection yi am moom mooy sama kumpa bu njëkk.